Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre, amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ngeen gisee lii nag, xam ngeen ne ñu ngi Jaxaay, ñëw Jaxaay seet si ay espoir, seet si ay champion, muy Mama Lamine numéro 2. Ñu toog ak rakam Papa Siteu, ñu bëgg a waxtaan ak ñoom ci seen làmb, bëgg a waxtaan ak ñoom ci làmb ak ñoom mbër yi dëkkee fii nga xam ne moom mooy Jaxaay, ci côté jàppale, ci côté mobilisation, parce que Jaxaay ak arène nationale yaakaar naa xëcc na xëccul. Bëgg nañ ci waxtaan ak ñoom ndax jàppale bi fii demee na noonu wala. Waaye nag ñu jógee ci ay sorties yu am solo, ñoom ñaar ñëpp ñu jógee ci ndam, ñu bëgg a waxtaan ak ñoom li jëm seen kanam ci làmb, fan la promoteur yi toll ak ñoom, ba xam ñoom ñooy taamu adversaire yi wala adversaire yi ñenn ñi ñoom ñoo leen bëggul jël, wala kase bi ñuy laaj moom moo seer ci promoteur yi. Kon dañuy njëkk a nuyu Mama Lamine, door a bàyyi Papa Siteu mu nuyoo comme ni ñu koy defee ak yéen rek. Gis ngeen gars yi ni ñu ko defee Dalifort ci Kaw Cissé ak Kaw Gourdin, defee ko Géejawaay ci Mathieu Youssou Ndour, defee ko fi nga xam ne moom mooy ci Dame Junior ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Guy gi. Mbokk yi, noonu lañ ko defee tey fi nga xam ne moom mooy Jaxaay ci Mama Lamine numéro 2 ak Papa Siteu. Dañuy bàyyi Mama Lamine mu njëkk a nuyoo. Mama, maa lay nuyu di la siyaar.
Maa lay fay Baye Mbène, billaay ginnaaw baat onze billaay bismillah indi waa ne Yàlla, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla jël si Yonent bi, xam nga maa ngi sant sama waajur, xam nga di sant sama sëriñ Cheikh Aïdara Mbacke, ñaan Yàlla mu yàgg fi, di nuyu Cheikh yëpp, xam nga di jël nuyoo bi di ko teg si loxo sëñ Dame, nuyu sama gaay ñoom ajat gaay, maa ngi nuyu, waaw di sant, waaw di baal ak tam, xam nga nit ñi si weeru koor gi di leen baal, di Yàlla suñu borom jégal ñu suñuy baakaar, xam nga waaw tey defal ñu lépp, waaw muy tawfeex.
Macha Allah, tey ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Jaxaay, ñëw seet si la, bëgg a waxtaan ak yow ci première partie bi. Bu ñu paree deuxième partie bi, ñu jël sa rakk Papa Siteu waxtaan ak moom. Mais avant ñu koy jox mu nuyoo, Jaxaay fii ak làmb.
Waaw, Jaxaay làmb moom xam nga métti na depuis ba si suñuy grand, xam nga ba fii ñu toll nii, wax dëgg Yàlla métti na trop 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 trop, xam nga te bu fekkee nii la nar a kon néew, xam nga ba suñuy rakk yi nga xam ne du ñëwaguñ sax, xam nga day gën a métti. Bilaay amaana ñoo nekk jàmbaar rek, xam nga di jaayante rek moo tax, xam nga ñuy boole Jaxaay sax, xam nga si làmb nii, mais métti na trop parce que Jaxaay mbër yi li ñuy dund dafa métti quoi, dina Yàlla waaw.
Macha Allah, Mama Lamine bu ñëwee ci yoonu làmb mu bëri ay combat jànq yu metti, ay combat yoo xam ne ku xam Mama Lamine xam ci combat yu mu jaar nga xam ne jaarul ci combat yu yomb. Tey nga mujjee daan Alliance Biram, tey ba nga daanee Alliance Biram ak léegi déggaatuñ sa combat, fan la toll wala gars yi ñoom ñooy delloo?
Non, waaw, pourtant moo bëree na ñoom wax ay combat rek, ñoom wax ay combat, ma proposé ay grand combat, yow proposé ay combat quoi, mais sax xam nga làmb moom moo demee noonu, yenn saa yi adversaire yi day baax, mais xam nga doo leen jubóo, yenn saa yi tam ñu wax la adversaire boo xam ne du baax quoi, doon da ngeen jubóo, loolu mooy problème quoi. Mais benn toore sama combat léegi mu taxaw incha Allah waaw.
Ok, sa combat léegi mu taxaw, temps yi boo xoon am na espoir yoo xam ne dañ naan non téyel leen ma booy mu duma mag ñi, est-ce que Mama Lamine si ñooñ la bokk?
Non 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 man moom.
Les grands rek la ñuy laaj, surtout ay Guy gi ak Zos ak ñu leen a yeb.
Non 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 non, man moom bëriwuma ak benn mag quoi, man samay morom rek.
Ok.
Waaw, samay morom rek.
Ok, mais am na ñu doon wax yow ak Petit Lo de.
Maag Petit Lo.
Waaw.
Petit Lo moo ci làmb, Petit Lo bëriwuñu saa yi, mu ngi ci làmb, mu ngi ci làmb. Mu ngi ci combat, bëriwuñu maag moom instant yi.
Mais gars yi doon nañu wax seen combat de.
Suñu combat non, maa ngi am na ñeneen ñu mën a wax nag quoi, dëgg na Yàlla waaw.
Da nga xeeb Petit Lo wala?
Non non, dañ maa mosu wax ci, dañ maa mosu wax ba xam rek, am na ñeneen ñu mën a wax quoi waaw. Loolu rek.
Ok. Baye Ma Ndiaye bu Géejawaay tamit jëlee naa ko keroog, gis naa ci commentaire yi gars yi di wax Baye Ma Ndiaye jëlal Mama Lamine.
Waaw, foofu moom du ma fa wax quoi. Moom Gounass laa dëkkoon, fa laa juddoo, fa laa juddoo, fi laa defee lépp nag quoi, mais laa juddoo waaw, mais côté boobu moom du ma ci wax quoi.
Du ngeen bëre yéen ñaar?
Ah.
Du ngeen bëre yéen ñaar?
Non, Gounass laa juddoo daal en tout cas.
Non, waxuma loolu, dama ni Mama Lamine man musuma laa xam ci delloo avance. Dama ni commentaire yi, man ci commentaire yi laa sukkandiku. Dama dugg ci commentaire yi gis ñu ne Mama Lamine 2 Baye Ma Ndiaye, dama jël Mama Lamine 2, dama ne yéen ñaar du ngeen bëre wala Gunaas laa juddoo?
Kan ma loolu waaw, mais Gounass laa juddoo, xam nga te ñi ngay wax ne yëpp ñoo bokk si tër dëkk, loolu mooy problème. Xëy na am loo xam ne xam nga waaw, comme man sama côté quoi, damay xam dama naan xam am loo xam ne maanaam alal jaru ko quoi.
Ok.
Su loolu la rek waaw.
Ok.
Mais maa ngi sama ruq, maa ngi Jaxaay toog. Waaw, Jaxaay toog.
Mais lu waral Mama Lamine 2 nga dëkk Jaxaay ne Mama Lamine 2?
Nga Jaxaay ne Mama Lamine 2.
Waaw, Mama Lamine dëkk Diamaguène.
Ma xamal yow fii waa Diamaguène ñoo fi fere fii, Mama Lamine fii la nekkoon di.
Mama Lamine numéro 1.
Nekkoon na fi ah.
Ok.
Nekkoon na fii, waaw fii booy Diamaguène ñoo fi nekk, ñoom dañuy demalante quoi.
Ok.
Déggoo fii gars yi dañuy tooyante sa naan fii Diamaguène bu ndaw la, gars yi dañuy tooyante loolu quoi, xam nga fii amaana tey fii Booy fii boo xoolee yaa ngi gis am nga fi Siteu, am nga fi Yille, am nga fi Mama Lamine, am nga fi ñeneen ñeneen, xam nga. Ma la wax ni maanaam ñun gars yi dañuy demalante ba pare booy ñooy toog, xam nga. Depuis avant ñuy bëre sax ñu naan kii yow li ñu lay tuddee, kii li ñu lay tuddee. Waaw, moo fi tudd Siteu, moom tam ñëw ne ma carrément yow Mama Lamine ngay tudd, xam nga, ba noonu ba nim lawee quoi.
Kon yéen ñi ngeen déggee du ngeen bëreeg waa Diamaguène? Du ngeen bëreeg waa Diamaguène?
Duñu bëre waa jàmm ko noonu. Am na si ñoo xam ne moom ay am na si ñoo xam ne xam nga am na ay relation yu bien yoo xam ne carrément duñ bëre quoi.
Non, mais Mama Lamine nag sa relation yi mi ngi bëgg a bëri pour dire vrai quoi. Géejawaay, Gonaas, xam nga.
Non, Guédiawaye waxuma la, non, Guédiawaye damay
Jaay Diamaguène. Ah mais non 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 non, mais Gonaas si Géejawaay la bokk.
non, maanaam Guédiawaye damay bëre yooyu, maanaam am na bëri naa waa Guédiawaye.
Non, dama ne sànq dama la tuddal Baye Mandiaye nga ne Gonaas nangam nangam Pikine.
Non, bu ma la waxee, ça veut dire que man xam fa laa dëggoon si Gunaas.
Waaw.
Fi teen a jaxaay, maanaam man ñoom Macha, ñoom ñaabu ndaw, ñoom ñoo bokk koñ.
Ok.
Ñoo bokk koñ quoi, maanaam foofu laa juddoo.
Yow kon su ma la déggee doo bëreeg Mathia, doo bëreeg ma, doo bëreeg Ndigal, doo bëreeg ay Youssou Ndour ak yooyu.
Ndigal non, wax ma du ma bëri ndigal de, wax ma du ma bëri ndigal, wax ma du ma bëri lii. Maam ñi ma dëkkoon ñooñu daal, ñooñu laa ko du ma bëri ñoom.
Ok.
Xaw ma nag lu laa ma def ëllëg, mais man nii tant maa ngi ànd sama xel, non, doo bëri ñoom. Xaw ma nag ñoom ñu bëgg. Waaw, man moom lu nit bëgg moom dama koy bëgg moom.
Ok, mais yow bëggoo njëkk a génne sa kàddu.
Waaw. Non, dama koy gis, mais lu nit bëgg moom dama koy bëgg.
Ok.
Waaw, mais bëgguma di njëkk a yëgee génne sama kàddu ko sara, mais ñi ma la wax ni moom ñooñu moom ñoo bokkoon koñ ko. Waaw, dëgg na yàlla, xam nga te it am na loo xam ne làmb jar ko, ndax dañuy demalante, dañuy déggante téléphone, dañuy yorante ay contact. Te it damay am combat, seen nit dama demal, même tam dañuy am combat sa may dem sama nit di leen demal quoi.
Ndeysaan
Kon donc làmb jaru loolu quoi. Te it ay ñoom ñaayoo ñooy ñoo bokk ñuy yor quoi.
ndeysaan. Ok, macha Allah. Yaa ngi seetaan compétition bi am fële ci Espagne, nga xam ne sa turandoo bokkoon na ci. Ah, Liss Ndiago mi ngi ci, Wos Jàmbaar mu ngi ci compétition bi. Démb seetaan nañ ko, sa turandoo mu am nu mu demee, seetaan nga ko?
Waaw, seetaan naa ko, xam nga, di félicité, xam nga, di kontaan ci Baye bu baax a baax li mu def noonu, parce que li mu def noonu, xam nga, li mu ko defal Mama Lamine la, Wos Jàmbaar, Caatu Liss Ndiago.
Waaw, Caatu Yaraax. Waaw,
Waaw, avant tout tamit xam nga di masow ñoom Ñang Baalo, ñoom Pakola, xam nga, di leen ñaanal, xam nga, suñu borom fii ñu nekk ni yàlla teg leen loxo, génne waat leen si jàmm ak salaam, xam nga, parce que suñu mbokku mbër lañ quoi.
dem.
Te it tamit xam nga làmb du affaire de noonu quoi.
Dëgg la.
Waaw, du affaire noonu, affaire de jàmbaar du affaire noonu. Waaw, di wax ne xam nga Baye Ndiaye li mu def noonu tamit xam mel na ne ñun ñëpp la ko defal.
Waaw,
Mel na ñun ñëpp la ko defal, wax dëgg na yàlla, parce que xam nga gars yi drapeau Sénégal lañ demoon di teewlu ji. Bu doon fii la garaawul, ndigam fii sax xam nga mbër ak mbër day bëre sax, yow mi sa ruq nga am koo far, xam sax am tumaak nit buy teewal sa dëkk quoi. Kon donc xam nga loolu mel na ne ñun ñëpp la ko defal, di kontaan si ñoom bu baax a baax baax, xam nga, oui.
Sa turandoo daanu na fa de ba gars yi ne est-ce que sax du toog foofu faju quoi. Gars yi loolu la ñu wax de joo. Gars yi nee nañ yaa ngi ree de, yaa ngi ko war a mos, yaa ngi ree. Gars yi nee nañ Mama Lamine est-ce que du toog foofu sax faju quoi, benn yoon toogaale foofu quoi. Gars yi loolu la ñu wax de. Waaw, bu yàq suñu émission waaye tamit non.
Ah non, wala moom nga ma fekk may wax ak moom léegi-léegi di sàng nii.
Ndeysaan.
Yow da ngaa la mën a dugal si affaire.
Mais nag mënul ñàkk, lii ci la bokk quoi, parce que démb gis naa Ama Dia seet si Douglas feebar, mu ne day bëreeg moom, mais loolu mooy wéral ku feebar quoi, parce que da nga koy soulager. Mais li muy def nii tamit day soulager Mama Lamine, mais yaa ne est-ce que du toog foofu faju waale.
Non, démb sànq diggante ñu nga doon diggante sànq nii naa ngi nii, xam nga, maanaam yow da ngaa sob quoi, la moo la foofu la, xam nga yow. Non, maa daal muy noonu rek, billaay.
Sa copain la nag.
Non, sama waay la, sama waay la, sama waay la bra. Mais pourtant man maa ngi moom waxtaanoon nañ ci, ñoo na fii, xam nga, jël si ma ñu nekk fenn man ak moom ñu avant ma dem, waaw.
Avant muy dem. Waaw.
Ñu waxtaan ci maa ngi moom ba pare ko ba muy dem ma ne ko bon voyage. Mais lan lay demee di bëre, maa ngi gis mu jàpp loxo bi gars ne xaw ma loxo bi daa ah.
Non kay yàgg na foofu, tëddaay bi kay yàgg na fa gars tubaab bi wër ko.
Maa
Gars yi sax dañoo tiitoon, ñu bëri dañoo tiitoon.
dara joru ko.
Ñu bëri dañoo tiitoon de.
Ah ok.
Gars yi commentaire yi, gars yi ñu bëri est-ce que Mama Lamine du far toog foofu quoi.
Ngeen naroon naa woo ñoom Badia gaan ne yéen da ngeen problème ne de, maanaam loxo yi mu jàpp noonu gaan, xam nga gars yi bëre daa métti de, bëre boo gëjee def, boo gëjee contact ak a métti.
Waaw, daa mel ni surtout ak compétition bi ñu dem fële.
Maa xol maa xol bee yëngu de ba pare yéen gars yi tànn nañ ko adversaire pongolo yi ñu ko jox tamit gaan, xam nga.
Tubaab bi pungal lañ fa fekk. Mu bëree
Waay.
Loolu nga ma fekk màgg yi ñuy waxtaan léegi léegi, barki Yàlla.
Ndeysaan. Mais après boo gisee affaire yi quoi, réaction bi.
Wóor Yàlla. Away naa vidéo mu ne maama foo jëlee lii, mu ne ko fu may jëlee lii, ful foo gis wala gisee la yow de. Mu ne nee na moom nee na da ñoru woon bëree, mais ñoom caat ñoo ne ko ne maama ngembul la garaawul, neen lis na ko ne garaawul ngembul boo waree bëre boo bëree. Mais nee na affaire yi xaw a neex rek, moom ne xaamu dugg quoi.
Gars yi di bëre.
Na ko léegi gis nga léegi li nga si jëlee.
Dugg, mais waa ji est-ce que pungal mi xaw koo kii?
An kay moo gaañ kay, moo gaañ kay.
Ndax bi moo ko kalaate daa mel ne.
Ñeneen am doole de, ñeneen am.
Gis naa fa benn boy bu ñu jaar ñu naan laaj kii fi mu dëkk, mooy boy bu ndaw bi.
Ah.
Boy bu ndaw bi tubaab bi jàpp sànni fële.
Waaye yow tubaab yooyu dañoo am doole.
Daa am doole kay.
Tubaab yooyu gis nga bañ ñëwee fii nii, bañ demee fee ñoo ngi doon préparé gars yi den xaar. Gars yi na ay kaf lañ ko foge woon, mais nañ laaj maama moom jël na wàllam.
Maanaam instant yi compétition bi xanaa du ko yeggale de.
Non, da ngaa sañ a yàggali, da ngaa sañ rek na bàyyi gars yi rek, moom bu demee muy arbitre wala ni li petit doon def, mu jël arbitre bi di arbitre.
Pare na ci de. Mais instant bi ni gars yi nee nañ est-ce que jotul nag mu toog foofu quoi, parce que Mama Lamine gars yi dañoo gisoon Mama Lamine boo xam ne yaakaar naa dafa nekkoon ci allure bu doy waar. Mais après ñu gis Mama Lamine boo xam ne dafa am changement, donte ñëw na bëreeg soq wane fula wane njàmbaar, mais après daal ba léegi dafa am lu des ci moom.
Non, petit frère ne xam bu kaf jeexee ne xool jàmbaar la quoi, te bañkat la. Mais sëñ Ba amaana bañkat sax moo war a moom ba mu simee ko nga war a xam ne carrément kii nii maanaam xam nga Mama Lamine bi nga xamoon ak Mama Lamine bii du doon benn. Dem rek moo am benn stade bu dugal boo xam ne moom rek moo ngi siy jooy, barke sëñ Ba moom Mbàkke, ndax xam nga boo xoolee avant ni mu meloon ak léegi ni mu mel. Waaw, mais nag bu gars yi jàpp ne xam nga instant yii nii mënatul amaat dara ci làmb, non, non, Mama day ñëwaat, day ñëwaat. Xam nga juste maanaam xam nga man tamit loolu tamit dëgg la, maam na fa toog benn diir boo xam ne xam nga mais mu gars yi ñibbi si mu toog fi benn diir entraîné waale xam nga ba ko xam gën a tranquille xam nga mu soog a ñëwaat, mu soog a ñëwaat quoi. Waaye li mu war a am ci làmb da koy am waaw.
Macha Allah, digganteem ak Siteu fan yee dugal nañ ko Bantamba TV, ñu dugal ko par appel mu ciy wax, mais ñu bari dañoo ñaawlu niñ mel ñoom ñaar, parce que moom nee na jàppul dara, Siteu jàppul dara, mais daal seen diggante ñoom ñaar ni ñu meloon, gars yi am nañ yéene Mama Lamine ak Siteu nekkaat fa ñu nekkoon.
Waaye foofu moom xam rek man sax du ma fa bëgg a lii quoi, parce que ñoom ñaar moom ay waay lañ quoi. Tey àdduna moo demee noonu, gis àdduna ñaar nit ñuy ànd sax nit ñi duñ gën seen diggante. Voilà, te it réeroo moom mun na ñàkk ci ànd quoi. Wax dëgg Yàlla, te it ñaar ñuy ànd rek ñooy réeroo. Waaw, comme nee na jàmm amaan na seen diggante, day ñaan Yàlla jàmm boobu mu sax quoi. Ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi sa morom, boo bëggee dëgg-dëgg kenn mënul dem bàyyi sa morom. Maam lañ bu nekkee si wetu Siteu day am doole. Dëgg dëgg neexee Yàlla, bu nekkee si wetu Siteu day am doole, day entraîné. Voilà, kon donc xam nga ñoom ñëpp daa ay waay lañ quoi, maa leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp xam nga waaw.
Seen làmb ak Jaxaay, parce que làmb léegi en ce moment affaire de secteur la. Guédiawaye dañuy booloo, Parcelles booloo, Pikine booloo, Diamaguène booloo. Tey yéen fi ngeen nekkee fii ci Jaxaay, buñ ne am na soq bu Jaxaay, am na Mama Lamine, am na ay vite fait, peut-être am na ñoo xam ne sax gars yi ràññeewul leen bu baax. Bu ngeen amee combat, est-ce que yéen a ngi booloo di ànd di entraîner comme li yeneen secteur yi di def?
Waaw, ñooy boolo. Amaana comme li ma wax rek, comme yi am si yeneen koñ rek mooy am si koñ yëpp, dëgg Yàlla xam nga. Xëy na amaana xam nga gars yi daaw, gars yi xam nga ni mu daan demee moo tax daawuñu demalante wala daawuñu demalante, mais léegi tawfeex quoi, léegi alhamdulilah, parce que léegi ñu ngi am combat, ñu ngi demalante. Waaw, xam nga ñoo ngi ku nekk mu ngi jàppale sa morom ci li nga ko mën a jàppale quoi. Wax dëgg fa nekk Yàlla, te it am na ci yaakaar bu baax a baax, xam nga ci kanam rek lay jëm quoi. Mais parce que am na comme ni nga ko waxee rek, am nañ fi ay vite fait, am nañ fi ay sox, am nañ fi ay yille, ay aldo xam nga, ay aldo bu ndaw xam nga, waaw, ay pasita xam nga, waaw xam nga, ak yenn gars yi xam nga, am na fi ñu bëri waaw, waaw, ñoom Bac Seras xam nga, ñoom mano bu ma limee damay juum daaw, bu ma limee damay Thial Linguère, bu ma limee damay juum. Jaxaay daa xam na ama ay champion ñoo ngi fi, champion ñoo ngi fi. Lan nag la ñuy jooy mooy jàppale. Amul jàppale fii, mbër yëpp ñoo yem li ñuy jooy, mbër yëpp ñoo yem li ñuy jooy. Da ngay dem ba sa jour combat tak yow nit ñi naa la kaay tax ngemb, yow ngay lijjanti yow xam nga say lii yoo xam ne maanaam xoolal maanaam pare maanaam li wagul quoi, fattagul say tur yoo xam ne fattagul, muy tar ci yow lool.
Ñu wàllu jàppale.
Barki alxuraanu karim, muy tar ci yow lool woon na sëñ Bamba Mbàkke.
Mais ana autorités yi nekkee fii?
Waaw, autorité yi xam nga tëj na am na fi gars yi, am nañu gars yi, am na ñoo xam ne ñoo ngi si jàpp baax a baax, mais xam nga dañoo war a gën a ñëw quoi, dañoo war a gën a ñëw, dañoo war a gën a ñëw bu baax a baax, dañoo war a gën a ñëw bu baax a baax baax, te xam ne ñoo bu ñu jàppalee ñu xam ne ñu lañ war a jàppale, bu ñu jàppale ñu xam ne ñu lañ war a jàppale. Nañ ñëw bu baax a baax. Tey du ma lim benn tur, du ma lim benn tur, mais sa l'essentiel daal li may wax, ñi siy jàpp Yàlla na leen Yàlla fay, ñi si jàppul tamit Yàlla na Yàlla may maanaam ma Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel bañ xam ne ñoom ñun seen doom lañ, seen rek lañ, bañ ñëw jàppale ñu. Mais tey du ma tudd benn tur quoi, di li wax. Parce que léegi dëkk bi moo doy waar quoi. Léegi boo waxee léegi am benn tur boo xaw a fàtte sax, xam nga dañuy jàpp ne xam nga yow mi xam nga yaa ko tey wala xam nga doo comprendre quoi. Alors ko fekkee demeewul noonu parce que wax dafa wax yombul. Noonu la demee.
Effectivement, looy wax sa ay supporters ak ñi lay xaar ak promoteurs yi nga xam ne ñi ngi la doon démarché wala boog ñi la doon bëgg a démarché, combat Mama Lamine 2, say fans ñu ngi koy xaar, ak lu làmb amateur yi ñu ngi koy xaar.
Waaw, mais booy moom xam nga dinañ wax ne xam nga affaire moom chaque instant nga dégg ñu message la quoi, fu affaire toll, fu affaire toll, xam nga ak chaque fois xam nga boo toogee sax xam nga dañ lay won ne xam nga dañ lay bëgg a dañ lay gën a dugalaat si làmb, di la won ne xam nga instant yii nii nam nañ lii quoi, mais di la won léegi rek yàggul dara, léegi rek mu leer quoi. Am nañ ci yaakaar bu baax baax baax, am nañ ci yaakaar bu baax, léegi rek mu leer incha allah. Oui.
Bëgg naa ci yow.
Waaye da la bëgg ci yow Baye Mbène, yow di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di la wax ne xam nga si biir tamit xam nga balaa déwén si barke weeru koor gi xam nga Yàlla na doon ay siti sit xam nga nag yaa dégg doon si télé bu mag nga am ci la sa gaa yëpp am xam nga dëgg na Yàlla parce que borom baa nga quoi, wax dëgg fa na Yàlla. Waaw, di jégalu waat bu baax a baax te xam ne suñu doon yéex a di ko waaw lii war am waroon na am bu yàgg, mais ñu si tuub bu baax a baax. Noonu la demee gaan.
Jaajëf Jo, loolu moo nekkoon première partie bi ak Mama Lamine numéro 2. Waxtaan bi am na solo, loolu mooy làmb. Gis nga Mama Lamine bokk na ci xale yi nga xam ne yaakaar naa du sumeeku mukk gars yi ne kii entraîné wul. Saa yu sumeekoo gars yi dañuy wax état de forme bi mu indi kay, ci loolu la gars yi di wax. Mais ñàkk entraîné kenn du ko waxal. Moo tax ay combat am suy daanu day bëre ba daanu, buy daan day bëree ba daan. Kon nag làmbam fi mu toll yaakaar naa ku ko bañ da nga koo ragal. Li ma waxoon ci buubaa bu Malika rek laay waxaat ci moom. Wane na ay preuve am, prouvé na. Promoteur yi nañ ko jox combat bu baax, fay ko kase bu baax, dugal ko ci journée bu baax mu bëree. Parce que ñoom fi ñuy jóge nii ak arène nationale dafa xaw a sori. En ce moment tamit wax na ci turu Jaxaay, gars yi nekkee côté bi nañ leen jàppale bu baax a baax parce que ñoom ay espoir lañ yoo xam ne ñu ngi ci làmb. Kon lii nii moom mooy Jaxaay.